Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, la hawla wala quwwata illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki internet Dox Mbokk TV, ñu leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen ñëpp, di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp gi ngeen di topp lépp li jaar ci seen bi, waxtaani Ustaas Haadi ak tafsir yi. Jërë ngeen jëf. Di leen jégalu it bu baax a baax ci ñàkk indi démb naafila ak bis bi, lay tënk-tënk rek moo ko waraloon. Kon niñ ko baaxoo defee ak yéen rek, di leen indil naafila ak bis bi tey di fukkeelu guddi ak ñaar. Sopp nañu naafila gi 10 rakka lay doon. Rakka bu nekk nga jàng faatiha benn yoon, jàng lixlaas 6 yoon. Faatiha ngay jàng benn yoon, lixlaas 6 yoon, muy 10 rakka. Nee nañu képp koo xam ne julli nga julli googi, suñu borom dina la ci may yoolub 1000 soxna ca aljana. 1000 warul ay ni sunu borom dana la ko ci fàggul ci julli googi. Dina la may it ngay dëkkandoo bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca aljana, te dina la jéggal say bàkkaar ak lu mu bari bari, te dina ñu la ràmmuloo it lu la soob bu ëllëgee yowmal xiyaam, te sunu borom dina la tabal aljana te kenn du la hisaab. Kon loolu mooy julli gi. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.